Di julli ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i sahabaam mboolem seen. Di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu jaamu ga, amul benn buur bu ñuy jaamu. Di seede ne Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu tuub lu njëkk dee di ñëw, nanu gaawantu jëm ci jëf ju baax lu njëkk ak jotari di ñëw, nanu jokk li dox sunu digganteeg sunu boroom ci di ko tudd, kon ñu texe. Nanuy bari lu ñuy sarxe, kon nu am wërsëg. Nanuy digle lu baax, kon ñu rafetal. Nañuy tere lu bon, kon ñu am ndimbal. Mbokk yi, ki gën a yeewu ci ñun mooy ki ëpp lu muy fàttaliku dee. Ki ëpp dogu ci ñun mooy ki ëpp lu muy waajal dee. Bokk na ci màndargam xel dëddu àddina ji nga xam ne kërug waraakoon la, dellu jëm ci kërug saxawaay ba, waajal lu jëm ci dëkkuwaay bàmmeel ba ak waajal bis penc ba. Sun borom nee na: ee yéen nit ñi, Yàlla lim diggee lu dëggu la. Bu leen àddina war, bu leen waraakoon ba, bu leen waraakoon bi war muy seytaane. Tey nag jaam bi duñ ko bind mu bokk ci jullit ñi seen jullit ak mat, mbete nit ñi dañoo mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Kenn du am dëgg-dëgg darajay dëgg-dëgg gëm Yàlla lu dul say dëkkandoo dañoo mucc ci say jalt-jalt. Nit ki tamit duñ ko bind ci ñu ragal Yàlla mbete daa bàyyi li aay li aayul ngir ragal tàbbi ci lu aay. Mbokk yi, ku ragal fanaan àll day teel a jukk, te ku teel a jukk da nga teel a àgg. Te it nag bu ñuy xam sunu mujjantalug jëf, day fekk sunu téere jëf ñu lem ko. Mbokk jullit ñi, yéeney ku gëm Yàlla moo gën jëfam, waaye yéeney kàccoor moo gën a yées jëfam. Sunu borom nee na ku jëf ci yéen lu toll ne fépp suuf ci aw yiw dana ko gis, waaye ku jëf lu toll ne fépp suuf ci safaan ba dana ko gis. Mbokk yi, Cheikhul Xadim nee na ab murit saadix su bëggee jariñu dafay jàpp ne sëriñam dafa dox diggam ak boroomam, mu topp ndigalu sëriñam, bàyyi ay tereem, waaye am kóolu téef ne sëriñam du ko digal lu dul li ko Yàlla di digal, am kóolu téef ci ne sëriñam du ko tere lu dul lu ko Yàlla di tere. Nee na képp koo xam ne sa pas-pas nii la, da nga jariñu àddina, da nga jariñu àllaaxira. Waaye nag bépp sëriñ buy digle wala muy tere ci lu dul ndigalu Yàlla ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa di digle lu neex ba neexam rek ak bakkanam, kooko daa réer tey réer laate. Mbokk yi, Cheikhul Khadim nee na maa ngi leen di digal juróom benn yëf ba noppi di leen tere juróom benn yëf. Juróom benn yi ma leen digal mooy gëm Yàlla ak sax ci lislaam ak sax ci ihsaan ak ngoy ci alquran ak ragal Yàlla ak sàkku xam-xam bu ànd ak jëfe ak ay teggin. Cheikhul Khadim nee na képp koo xam ni gëmoo ci sa xol ab yéefar nga. Képp koo xam ne nii ba nga gëmee ba noppi sa gëm googu jëfewoo ko ci say cër, ab kàccoor nga. Képp ko nag koo xam ne nii rafetaloo sa lépp jëme ko ci ihsaan ci rafetal, nee na da ngaa bokkaale. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ngoyoo ci alxuraan, réer nga réer goo xam ne da lay xëcc jëmale ci looy jooyloo. Ku ragalul Yàlla ci jëfe ndigal yi bàyyi tere yi te Yàlla yërëmu ko mu tuub tuub gu sell ba keroog mooy faatu, kooko perte na pertaange gu bés gu fës. Ku réer te sàkk woo xam-xam ànd ak jëfe ànd ak ay teggin ba faatu ja, sànq nga sa dund, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne nag juróom benn yi ma leen di tere mooy iñaan. Nee na iñaan nag mooy nit am xéewal nga yéene mu ñàkk ko. Sëñ bi nee na ku iñaan du nekk sang. Ñaareel bi mooy rëy, maa ngi leen koy tere, ndax rëy moom day tax suñ borom mbugal la bu fekkee da ngaa faatu ci ak rëy. Ñetteel ba maa ngi leen tere xër. Xër moom day xëcc borom jëme ko ci rëcc ko tar. Ñeenteel ba mooy nuur ci bàkkaar. Nee na nuur ci bàkkaar daa bokk ci màndargam texee di. Juróomeel ba mooy nay. Nee na noy day tax nga jege sawara ba noppi sori àjjana, kon na ngeen ko moytu nag.
Juróom benneel ba mooy nit niital di waaj lu baax ba bam raw la. Nee na képp koo xam dafa sax ci nit niital lu baax li da koy faat, te bu ko dabaatul day texee di texee di ko xam ne ak texe amul ci ginnaawam. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar yi njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yu ñu xamul, yi ñu tay ak yi ñu tayul, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul, yi ñuy def guddi ak yi ñu def bëccëg. Bu nu ko jéggale ba noppi, soppil ñu ko jëf ju rafet, ñu bokk ci fa ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin. Te Yàlla bu ñu jëfati lu mu ñuy toppee. Aqulu qawli haada wa astaghfirullaha li wa lakum.